Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci teewlu bi ànd ak ñun ci xibaar yi. Ñu door ko nag ak kon communiqué gi ngeen xam ni tukkee na ca ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, di xamle ay xibaar. Ñu wéyal xibaar yi, wax nag li nga xam ni moom la ñëpp di xaar jamono ji bu kon 20 heures jotee, ak kaddu yi njiiti réew mi war a yëkkati ni mu koy amalee 3 fan ci weeru avril gu nekk, bu desul kon leen ngir ñu amal 4 avril ëllëg incha Allah, di défilé militaire ak civil. Sénégalais yi nag kon wax seeni bëgg-bëgg ci la ñuy xaar. Bokk na ci waxtaan goo xam ni war na mën a dox ci mbooleem wàll yi nekk ci biir réew mi, rawatina ci mbirum politique, kaaraange ak kon dund gu cher gi, waaye jox liggéey ñi nga xam ne ñooy ndaw mi. Ñu teewlu kaddu yi nga xam ni kon Abdoulaye Paté Anne moo ko taataan.
Déclaration président tey, li nga xam ne mooy vraiment li askan wi di dund mooy insécurité bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, ak li nga xam ne mooy denrée alimentation bi nga xam ne vraiment dafa cher trop. Ciment bi dafa cher, fer bi dafa cher, ceeb cher na, diwlin cher na. Ñu ngi koy xaar taxi yi ci boppam na leen jéem a wàññi, mu dimbale nit ñi, parce que loolu moo taxoon nit ñi teg ko fi. Ndax ba muy kan wi jàmm la ñuy soxla, jàmm la ñuy xaar ci moom. Du nañu dimbale li lay war a sori bu mu ñu taal. Police bi police nationale la, gendarmerie gendarmerie nationale. Macky Sall moomul ko, opposition bi moomuñu ko. Loolu la ñuy xaar ci moom, na indi jàmm ak salaam ci réew mi, ndax moom mooy père de la nation.
Jàmm rek lañ soxla ñun. Waaw, nga seet ci nit ñi rek, defal ñu jàmm. Ndax koy wut jàmm moom doo seet dara, dangay bàyyi rek ngir Yàlla.
Kon réew mi fi ñu toll dal la soxla.
Dal daal lañ soxla, jàmm rek lañ soxla.
Moom ngeen di xaar.
Daal lam def baax na, ndax ñun moom coono bi nekk dañ ciy dee, Macky ak Sonko ci yam. Coono bi nu nekk suñu ngër-ngër gi, bu fi ma ko Macky nekk nag Sonko ñëw ñëpp ci yam, man duma ci xeexal kenn. Yaa ngi dégg, ngaf-ngaf ji ma nekk ak dang-dang gi ci laay dee, barke Seera Fall. Macky ak Sonko laa jéemal.
Kon lan la ñuy
Yaa ngi dégg, man ma sañan Macky continuer ñu wax ji jeex ba man Macky ak Sonko ci yam. Ku ci nekk sa bopp ko fi nekk ak say mbokk.
Tey li ñuy xaar ci discours Macky Sall en tant que ancien premier ministre de, deuxièmement ñu ngi bëgg mu wax ñu ci mandat bi mu bëgg def ni na ko teg ci suuf. Deuxièmement, na wàññi suukar bi ak lépp a seer fu mu Waaw, dund gi lépp seer na.
Dund gi.
Deuxième, incha Allahu rabbi, bu fasee yéene Yàlla jox ko réew mi, kenn mënu ci dara, na teg.
Macky Sall ñu ngi koy xaar mu wax ci seeraayu dund bi ak méttiwaay.
Mu nga wax doonoon ko ne kàddu yu tukkee ci sénégalais yooyee jëm ci la ñuy xaar ci kàddu yu njiit réew Macky Sall war a yëkkati, kon di leen koy fàttali ci kanam bu 20 heures jotee. Ñu dem ba ca boulevard Général de Gaulle, foofee nga xam ni moo war a daloo défilé militaire ak civil nga ñu war a amal ëllëg, 63eelu yoon Sénégal kon di màggal kon indépendance am gannaaw 4 at yoo xam ni kon amaluñu ko. Lu jëm ci kon dalwaay googee, takk der yi di kon mottali àggali liggéey ñi amal foofee, muy kon réglage yi. Ren nag am na ay mbir yu yees, ndax lu toll daanaka ci 1677 élèves ak étudiants civil ñu ngi leen ciy xaar. Mu amee lu toll ci 1242 ci ay kon takk der, waaye it 22 aéronef yoo xam ni dinañ défilé ëllëg kon ci xew-xew gu mag googee. Alxasan Ba ak Jafara Ba doxantu woon nañ ca boulevard Général de Gaulle, ñu teewlu reportage bi.
Benn détail duñ ko négliger, lépp dafa war a jaar yoon. Défilé dañ koy natt ba mu tolloo, lépp dal di rafet.
Gis nga personnel bi nga gis ni seen ginnaaw, ku nekk day ñëw xool fi nga war a taxaw, nan nga war a demee, parce que défilé dafa nekk loo xam ne dafa war a précis, c'est au millimètre près, ku nekk fa nga war a jaar ak nan nga fay jaaree. Donc préparation boobu dafa am solo ci ñun. Loolu moo tax ñoom ñuy ñëw fi, ku nekk ci sa wàll di xool lan nga mën a gën a rafetal, lan nga mën a gën a améliorer.
Boulevard Général de Gaulle pare ngir dalal li nga xamante ni moom mooy défilé civil militaire bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaar. Drapeau vert jaune rouge di flotter fu ne ngeen gis yanjaay wi li ni mel, ngir ñëpp mën a àndandoo màggal li nga xamante ni moom mooy suñu fête indépendance. Armée bi, gendarmerie, police, sapeur pompier ñu mobiliser wu ngir fexe ba yeggali li nga xamante ni moom moo des ci wàccaay yi.
Ñëpp daal ñoo ngi fi, ku nekk nag di def sa kéemtalaay kattan pour que boo jaaree vraiment ñëpp mën a ràññee ni ah, ñii de vraiment ay jàmbaar lañ. Donc di genre concurrence la, ku nekk day concurrencer, parce que aussi y a des trophées yoo xam ne dañ ko mettre en jeu. Tribune yi tamit ñoo ngi pare, ñoo ngi defar suñuy jekk-jekkal. Am nañ capacité bu bari. Tribune bu mag bi mën na jël plus de 500, tribune yu ndaw yi bu nekk mën na jël 250, te six tribunes la.
Ab défilé bu mag, défilé civil ak militaire, ñu koy xaarandi ginnaaw 4 at bu weesoo.
Personnel bi nga xamante ni ñu ngi bokk ci force de défense ak sécurité, ay élèves ak i étudiants civils daañ fi teew défilé. 22 aéronef itam daañu naaw ci jaww ji bokk ci fête bi.
Loolu tey la musa am Sénégal que 22 roplaan ñu défilé Sénégal. Donc loolu muy lu am solo, mu wane le niveau de développement de nos capacités opérationnelles.
Askan wi yëpp ñu ngi leen di xaar fii ci Place de la Nation ngir ñu màggal li nga xamante ni moom mooy suñu fête indépendance. Thème ren bi nga xamante ni dafay tombel ak suñu 63 at anniversaire indépendance, ñu ngi ko jàpp ci forces armées ak préservation suñuy ressources naturelles.
Jërëjëf Alxasan Ba. Pëndëg wureegul nag ci lu jëm ci laale gi doxoon kon ci guddi dimanche diggante nappkat ya nekk ca Kayar ak ca Mboro. Monte conseil local bi nga xam ni moo yor mbirum napp foofee ca Kayar moom yëkkati na woon sax ay kaddu 3 weer, 3 weer am na ko mu doon jëmale kon ci kilifa yi ngir ñu jël ay matuwaay ca kon coow ga nga xam ni dinay faral di dox ci diggante nappkat yooyee, rawatina ci xeexoo ga nga xam ne amaloon nañ ko doon jox kon ay moteur hors bord nappkat yi dëkk foofee ca Kayar. Loolee tax na it ba jëwriñ nga xam moo yore napp gi di Papa Sagna Mbaye tey ci suba mu kon dalal mboolem wàll yi nga xam ni ñoom la coow mi soxal. Moom nag saafara soo xam ni kon ñu ngi ko ci am lépp ngir dal delsi ci seen diggante. Ñu teewlu ko moom Pape Sagna Mbaye ci micro Cheikh Anta Diop Seylatir.
Xale yi ak population bi ñëw nañu teew, te ku nekk bi nga ñëwee message de paix nga fi indi, message jokkalante loxo, ndaxte ci biir waxtaan wi xam nañ ni ña dëkk Mboro nee nañ y a une centaine de femmes yoo xam ne ñoo ngi sëy Mboro ba am fa njaboot, ñoo ngi jóge Kayaar, ndaxte waa Mboro Kayaar la ñu nekkoon di fa napp ba 2005 ba am bi lu fa xew ñu dem delluwaat Mboro yóbbaale seen njaboot doon ay jigéeni Kayaar. Kon seen ay jarbaat tey jii ñoo juddoo Mboro, ñii seen i nijaay ñoo nekk Kayaar. Diggante nag bu amee dikku ci nekk te deret nekk ci diggante bi, dañuy yaakaar ni jàmm war nañ ko ci mën a yaakaar. C'est la raison pour laquelle bi ñu waxtaanee ba xam la mooy illa mbir mi, la moo ko wund, dajale nañ ko, nañ ko jébbal kilifa gi, rendre ko compte fidèlement, mu jël ci ay mesures yoo xam ni incha Allah rabbi nañ dellusiwaat fii, dajalewaat njaboot gi, waxtaane ak ñoom. Démb je pense que bi ma nekkee Saint-Jean-de-Dieu ak.
Mu ngoog, mu nekkoon Pape Sagna Mbaye doon jëwriñ gi nga xam ni kon moo yore napp gi doon yëkkati addu ci coow lool dox ci diggante nappkat yi nekk ca Kayar ak ca Mboro. Dañuy des ci coow loolee ndax it nappkat yoo xam ni ñu ngi ca Saint-Louis, mbir yi laal na leen ñoom it, seen i kon gaal jot nañ kaa lakk ak yeneen i matériel ci li xewoon démb. Ñoom nag ñu ngi doon kon ñaan rek dal am ci wàll googe, dàquñu benn yoon teew foofee ca Kayar ngir kon waxtaan ak xool lañu moomeel foofee naka lañ ko mën a sàmmee. Dañ ciy teewlu Moussa Niang moo yoroon seen kàddu ci micro Ousseynou Diop.
Dafa am mbir mu xew Kayar loo xam ne yoonu Gendar nekku si, laalew nu si, jotew nu si. Tey ñoom biig ba léegi nu yeewu suba di taal gaal yi, di dugg si kër yi, di dóor jigéen ñi. Noo ngay interpeller état bi si nu mu gën a gaawee, nu mu gën a gaawee na jug jàmm am Kayar foofu. Wa ilaa waa Gendar gis nga leen ñëpp noo ngi nii taxaw, mobiliser nañu pour jañ gaal, parce que jaar jañ gaal teer Kayar comme bonjour su ñun. Kon noo ngi interpeller état bi, lépp loo xamante ni si moom matukaayam nag na nga jël si bu gën a gaaw, nu mu gën a gaaw na nga jël pour jàmm dellusiwaat si Kayar. Li nu bëgg mooy état bi jug jug bu gaaw, maanaam dem Kayar, jàmm dellusiwaat si Kayar bala nun noo jug, ndax gaal yi noo taal doy na, ndax ay alal jàmbur la.
Adduwaat ci kon jafe-jafe yi am ngir sénégalais yi jot ci suukar si tax na ba kon jëwriñ gi yor mbirum commerce tey ji amaloon xew-xew ca port, mu dalal lu toll ci 20,000 tonne sucre yoo xam ne kon ca bitim réew la ñu ko jëlee, dugal ko ci marché bi, jébbal ko commerçant yi ngir kon jafe-jafe yi nga xam ne moom la ci askan wi am loolee mun na dakk. Suukar si ñuy leeral ni kon jóge na ca Nigéria ak ca Brésil. Aminata Mbaare Sow ak Ahmadou Ba ñoo ko teewoon.
Ñu ngi fii ci benn hangar ci port de Dakar que fii le gros porteur yi di faral di yabe lu mel ni suukar wala ceeb ngir génne ko. Tey ji nag ci hangar bile ab saaku suukar yu bëri.
Donc bi mu demee ba xam ne am na ay jafe-jafe, libéré nañ suukar bi pour ñu mën a may importateurs yi, ñoom it ñu ñëw feelu ko, mën a indi suukar en abondance, surtout ci weeru koor bi. 20 000 tonnes de sucre yoo xam ne dina ñëw en urgence pour mun a relayer le gap bi nga xam ne moo nar a manqué fii.
Moom lañ nekk di dédouané nañ ko, ñu ngi en cours de livraison. Camions yi ngeen gis nii, ñoom ñoo nar a génn dem livrer ji seen ay borom.
Lii nag di ab initiative boo xam ni gouvernement bu Sénégal jël na ko, daal di génne suukar si nga xam ni muy jóge Brésil ak Nigéria, daal di koy dugal ci marché bi ngir nit ñi mën a jot ci suukar bi nga xam ni fan yi dafa raar lool ci marché bi de.
Kon jàpp nañu balaa yàgg jafe-jafe yu ñu doon dégg fan yëpp ci wàllu suukar seeg lu demee noonu dina féete boor ci ganu ko si jamono yu ñu xam ni demande bi dafa gën a metti, dafa gën a tar, ndax tamit suñu mbokk chrétien ñoo ngi ci semaine sainte, ci tamit waa koor gi teen moo ngi jëbmal. Loolu moo waroon tey ñu jeex dajaleen fi pour ngeen gisal seen bopp nii suukar saa ngi fi, ñoo ngi koy yeb, ñu ngi koy séddale, te jàpp nañu balaa yàgg rek incha Allah dina mate fépp.
Camion bi bokk na ci camion yi nga xam ni tàmbale nañu yàpp suukar soosule ngir génnee ko ci port, dugal ko ci marché yu Sénégal.
Camion yi ngeen gis ni ñoom ñoo nar a génn dem livrer ji seen ay borom. Bu soobee Yàlla, am nañ yaakaar ni que fii ak suba, gannaaw suba, dina mën a servir pour les consommateurs.
Lii nag buñ ko defee dina tax prix suukar si daal di wàññeeku, ginnaaw bi ñu jàppee ne fan yi le prix bi dafa yokk lool.
Def nañ des tarifs douaniers yoo xam ne lépp day tax ni prix bi fu mu tolloon du fa jóge, dara changement amu ci wàllu prix bi. Donc bu déwee contrôleur dinañ ci topp, suivre am benn suivre bu tax lépp lu ci am waroon am dina am ci dara, benn changement du ci am ci wàllu njëg li incha Allah.
Lii nag ab autorisation spéciale la ñu daal di amal ngir suukar si nga xam ni ñu ngi ko stocké woon fii ci port mu mën a génn. Lépp nag ñu ne dañ ko def ngir yombalal askan wi le ñu jot ci suukar si nga xam ni fi mu toll nii ñu bëri dañ ko itteewoo.
Mu ngoog, jërëjëf Aminata Mbare Sow. Mbokk yéen ñu ngi leen di gërëm. Kon xibaar yi buur na, dégg daje incha Allah gannaaw kon 20h ak discours bi nga xam ni président Macky Sall dina ko amal, plateau spécial kon ak Chérif Diop, Souleymane Niang ak seeni gan, ngeen mën ko teewlu. Jërë ngeen jëf.